Kooku la?
Jomaay.
Jomaay, waa ñëwal jàll si, looy taxaw foofu?
Dafa am li ma fàtte.
Ñëwal toog nii, li nga fàtte bàyyi ko ba après. Lu doonoon say tànk ak loo may seet see?
Nañ nekk xarit.
Nekk xarit Jomaay, est-ce que loolu dina mun a nekk?
Nañ ko waxtaane.
Waxtaanee? Waa loolu naka lañ koy waxtaanee?
Ci njëkk ak teraanga.
Non, xanaa si njëkk kay teraanga moom, yow yaa am teraanga, man ooma teraanga. Waa léegi suñ nekkee ay xarit, lan nga bëgg ñu def ko?
Toppaleen ma tamit ci sama wax.
Waa loolu yëpp mun na nekk, mais tamit dama bëgg balaa dara di xew yow nga tibb ci millions yi nga jox ma.
Man mënuma fonctionner noonu, bëgguma fonctionner noonu, xalaatuma fonctionner noonu.
Ah, du yaa bëgg a nekk ak man xarit? Xam nga ne man intérêt laa lay toppee. Lan moo tax mënoo ma jox si millions yi?
C'est impossible.
Waa xanaa yaa ak Ousmane Sonko da ngeen a bàyyante ba nga bëgg beneen xarit?
Duma mos a bàyyi.
Waa nañ bàyyi yooyu sax. Yow yaa ngi ñëw, man mayu ma la ndox, joxuma la lekk. Est-ce que da ngay lekk mbaxal Saalum bu am diwtiir ak taatu mbote?
Déedéet.
Te da nga fa ne man góor jigéen la.
Man bii ci ko feeg la man nga nekka fii nga wax rek, da nga bëri dee wax trop.
Jege ma nga wax ma nga wax.
Yow da nga ma dee jege, man maa ñëw ma sifaay la léegi léegi.
Man suma tawee suma morom góor yal naa tey ma ñaka suma ante ak suma baay.
Waaye lii ji ko feeg la man dama lay dee lijjantiwul sax.
Jege ma.
Yow da nga dee ñëw nga jege ma yow.
Jege ma.
Soo bàyyiwul kenn dama lay rey la.
Yow dofloo, maa la dee gën a dof 10,000 yoon.
Dama lay rey la te pat am man dama.
Yow maa la dee gën a nekk rebelle, yow dama la dee nox léegi.
Ah, rebelle nga doon.
Yow amuloo doole, suma ndoo bi sax moo la ëppaat doole.
Hey hey, maa la ëpp doole fuuf.
Yow man amuloo fit, yow da ngaa nekk di am fit.
Ma lay woon ne man mool la.
Bàyyi loolu.
Soo dofu dofu dama lay rey la pat.
Man maa ngi dee dem tëddi, du maa nekk fii ma wax ak yow sax.
Ah.